TV, abonné leen. Boo leen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné. Su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yiy bàyyeekoo fii ci Partage TV. Ak Partage TV, dara dootu leen umpu.
Ndaje mi li ko waral tey fii kër Sëñ Touba mooy dañoo jot ndigal ci sëñ Amsa mu sëñ Abdou Lahat mi sunu responsable moral bu Xudaamul Xadim. Ndax jamono yi yëpp passé dañuy gis ñoo xam ne ni dañuy attaqué yoon wi, di attaqué sëñ Touba ak di attaqué njabootu Sëriñ Touba. Am na nag ñu ko def ñoo xam ni jotoon nañ leen porter plainte, ba léegi plainte bi yëgaguñ dara lu ci xew. Bari na mi ngi ak ñun. Yàlla dogal nag am ay taalibe ak ay murid yoo xam ne ci ñun lañ bokk, ñu jóge woon Ndakaaru ak jóge feneen, bëggoon a def ay violence ndax bëggoon nañu attaqué ji ñooñu, bëgg a dal ci seen kaw, xamal leen ni duutuñu may kenn ngay wax ci sëñ Touba wala ngay wax ci ñooñam ak yoonu murid, ndax xam nañ ni dañoo ciblé yoonu murid. Am na ñoo xam ne sax buñ ko mënta wax dañuy fexe ba am ku leen ko waxal bitim réew. Ñu bëgg nag leeral leen ni leen képp koo xam ni sëñ Touba neexu la wala ay ñooñam neexu la wala ni ko Yàlla def neexu la, war ngaa mën a maanu ci moom wala mën a maanu ci ak njabootam. Bi ñu démb bi ñu jotee ndigal li ñu bëggoon a def mooy dem jëflante ak ñoom, ndax mbir mi il faut mu leer, dañu doon dem pour jëflante ak ñoom, ndax am na ñu jóge woon Dakar sarse ñaari kaar ak ñu jóge Diourbel ñëwoon nañ démb nag ci guddi depuis minuit ba 4 heures de matin maa ngi jot ay téléphone ci autorités yi, ñenn ci police, ñenn ci gendarmerie, ñenn ci autorités yi, ndax xam ni sëriñ bi woote wut, Sëriñ Touba woote wut violence, waaye lii ñu gis su fekkee bàyyiwuñ ko te kilifa yi taxawuñ ci ak autorités yi, violence dana am, ndax pas-pasu jàmbur kenn amul droit di ko laal. Ku tonne sëñ Touba ak li mu jiite ci àdduna ak soppe yi mu am, yaakaar naa ni ko Yàlla def kum neexul war ngaa mën a maanu ci moom. Ñenn ñi nag Touba gi la ñu dëkk, xam nañ leen, xam seen i kër, xam fi ñu dëkk. Ñenn itam génn nañ Touba, yemale wuñ ko tam ci Touba képp. Képp koo xam ne def na ko Touba wax ko, danañ la attaqué génnee la Touba, bu dee feneen danañ la fa fekk, parce que ci rajo lañ nekk. Mooy daal yoon wi moom dana am beneen taxawaay boo xam ndax lu neex waay def, ah bu sëriñ bi waxee, bu sëñ Muntaxa waxee, kenn du ko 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 kenn du lam wax, kenn du ko jëf. Loolu moom dafiy jóg. Heure bu bëgg-bëgg sëriñ bi taxawetee danañ ko jëf. Ñi nga xam ne nag dañuy attaqué yoon wi ak di attaqué waa ko sëñ Touba ak ñooñu sëñ Touba, nañu xam ne danañ leen jaay suñu bakkan. Ñii nga gis ñu ne ci ginnaaw ñoo ci gën a néew, ndax ku ci nekk dafa jiite am mbooloo. Am na ñu nekk Kaolack ñu ñëw, am na ñu nekk Dakar moom wax nañ leen ñu dellu. Dégg nga, wax nañ tam li ñu war a wax police ak li ñu war a wax gendarmerie. Tey nag li ñu naroon danañ ko bàyyi, ndax jot nañ ay téléphones yu bari. Sëñ bi nag, sëñ Amsa mii suñu kilifa, xamal nañu bu leen yàq, bu leen taal, bu leen dóor, bu leen def dara, nañ toog déglu ko. Léegi nag def nañ suñuy réunion, ñu ngi continuer di ko def, di wax nag ñi nga xam ne ndax dañu jaaxle ci mbir mi. Li ñu jaaxle mooy ku ñu tudd sa baay nga jóg taxaw. Kilifa yi di wane ni ay kilifa yi nguur lañ, képp kuñ ci attaqué bu subaa police ak gendarmerie fees dell jàpp kooku yóbbu ci kaso bi. Te ñun ku attaqué sëñ Touba kenn du la wax dara, kenn du la def dara. Dégg nga, dañ koy gën a siiwal sax, réseaux sociaux yi di ko gën a siiwal. Tam na ci yenn yoo xam ne sax bu duggee ci réseaux sociaux yi ñoom dañ koy filtrer lu jàll, mais day mel ne mbirum sëñ Touba moom ak njabootam luñ ci wax rek gars yi bëgg di ko contester. Léegi nag ñun ñoo jaay suñu bakkan, bëgg a dajeeg ñooñu jaay leen suñu bakkan. Du ñu def nag loo xam ne ñi ngi koy lancer appel ñëpp nag, tàmbalee ko sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa dem naa fa fekk ko daal Tanzil bu yàgg, li may wax sëñ Koso doomam fekke na ko. Sëñ bi lu ko naqari la, ñi nga xam dañuy wax sëñ Touba luñ ko wër a wax, ak ñi nga xam dañuy nekk ci dëkk bi di njàngale meneen njàngale mu bokkut ak sëriñ bi, ak di woo ci nit ñi ba nga xam ne fi mu toll nii dañu fi bëgg am doole, mooy jënd fi ay kër, def ay place, ay magasin, def ay centre commercial, tabax fi seen i étage, tabax fi seen i kër, ba pare sëñ Touba neexu leen, duñ julee sax ci jumaa ji. Lii ñuy wax nag tey mooy dernière alerte bi, mooy dernière alerte bi. Ku ñu dégg ci télé bi yaa nga xam ne yaa nga ci bokk, na nga xam ne ñi ngi ci sa kaw. Dégg nga, am na loolu nag buñ koy def duñ ci tàggu sëriñ bi, loolu na leer, ndax tàggoo nañ ba sonn, waaye fi mu toll mbir mi day bëgg a ëpp.
Donc ñun dootuñu nangu kenn kenn muy nekk ci dëkk bi, rawatina nekk ci dëkk bi di profito ci teraangay dëkk bi, doo fay dara, doo fay taxi, doo fay douane, doo fay dara, di dajale sab xaalis. Boo amee sab xaalis di jël ay nit ñu woyof bopp leen recruter, leen financer, ñii nga jëndal leen ay taxi, ñii nga jëndal leen oto ngir ñu génn ci yoon wi. Samp fi daara yoo xam ne ay xale la ñuy jël de 7 ans à 18 ans, dugal ci seen bopp mbañeel ak xeeb Serigne Touba. Serigne Touba kenn ñemewu ko woon a tudd di wax lenn. Léegi ay xale yu ndaw ñoo koy tudd, di tudd waajuram, di daggi saaga. Te loolu lu ko waral mooy dañ leen ci former dès le jeune âge, former leen ci ba xamuñu gëdd Serigne Touba. Mais mag Lu mu bon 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 bon, ñooñu leen jiite di leen defloo, muy Ahmed Lo moomu ak Khalil Lo, ñoom li ñuy bon bon ñemewuñu tudd Serigne Touba. Mais xale yi ñu formé, ñi ngi fi dagal Serigne Touba. Modou Diop mi nga xam na il y a 5 ans de cela, ku ñu wax Serigne Samb, boo déglu woon vidéo bi mu wax, wax ko ci Soxna Jaara, wax ko ci Serigne Touba. Mais murid bu ko dégg te def jàkkaarloo moom te defoo ci moom, da ngay wax dëgg ci yow. Donc ñun waxuñu, li ñu bëgg mooy na dakk. Waaw, amatul nag luñ ciy bañ, parce que bu fekkee guerre civile lañ bëgg, na guerre civile éclaté, on s'en contrebalance, ndax ñoom dañu nekk suñu kër, suñu kër lañ nekk. Touba du dëkk, kër la. Suñu soxlaa ñu génn fi, soxla wu ñu user de violence, ndigal la ñuy jógee ak baat. Bu ñu demee nag, bu ñu dee jaay doole nag, bu fekkee ñoom ñoo ñu ëpp doole, loolu danañ ko xam. Mais mënatuñu leen may kenn kenn mu nekk ci dëkk bi, te daara yi fi nekk yëpp recensé nañ leen, wala yu ci bari recensé nañ leen, te danañ ak jàkka yi fi ne yi ñuy defee ay prédication di xas Serigne Touba, di dajji Pastef murit. Bu dee xam-xam ñoo leen ko ëppale fuuf. Ahmed Lo yi ngeen di wax moo leen jiite, maag maam moo ñoo bokkoon daara di jàngee ci jumaa ji xam-xam. Téere yu bari maag ñoom ñoo ko bokk jàngale. Lu mu xam fii la ko xamee. Kenn génnewul fii dem réew arab pour xam leneen lu dul xëy na lu xa ngay xam ak ay maxaari wala spécialiste aussi dara, mais du diine. Diine kenn ëppalewu ko fi xam-xam. Mais li ñuy wane ñoom ak réewande la ak xamadi. État nag moo ci war a jóg, parce que c'est moom, c'est le gardien, président de la République, c'est le gardien de la constitution. Man bind naa ko lettre, ànd ak sëñ am sa mu recevoir nu, ñu wax ko lii mën na 7 ans de cela, benn kenn jógu ci. Waaw, barki Demba Ndiaye, ku ñu wax Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, wax ji mu fi waxoon Serigne Touba, diffamation, ma porté ko plainte, ñu porté ko plainte auprès du procureur de la République. Procureur bi lu mu ñu wax, ca kaw la ndigal jógee pour que ñu classé dossier bi. Ñu ne nag dañu sonn ci loolu, parce que ay loi ak yooyu yëpp, peuple bi su moo souverain, moom dëkk bi. Ay loi ak yooyu yëpp, ay nit ay toog, ñaari nit ay toog, ñetti nit toog, seet nu mu leen neexee ñu bind ko, wane ni population bi moo ko wote, te tel n'est pas le cas. Waaw, majorité nag, ñun ñooy majorité. Bu fekkee dañuy seet li bëgg nit, li neex nit, dañu war a seet li neex majorité. Bu fekkee démocratie la nekk, constitution moo garanti nit bu ne lu ko neex mu gëm, te loolu l'islam daf ko santaane, parce que l'islam boo seetee ñetti manhaj am na ci, ay ngër, ñeenti ngër am na ci, yooyu yëpp wuute. Loolu moo tax ñoom ñu nekk ci dëkk bi ñu leen di toléré ak di jéem a muñ. Mais nag dafa am mbir, dafa am fu muy yem. Waaw, dafa am fu muy yem. Bu ñu leen dee toléré, nekk ak jaan boo xam ne bu Yàlla sàkk sa néeg mi ngi lay wër lu mu la matte, nga di ko toléré, mais ñàkk fayda la, du diine du lenn. Lu nit wax fii, lu fi kilifa diine moo tax wax ci dëkk bi di ko fi naqal wala mu koy ñaawlu, lu gën a farata lii amul. Képp koy wax sa intérêt bopp ngay wax, te doo dégg kenn du fi wax ku dul sëriñ am sa nga fi dégg muy jóg di exposé wu, ñu koy dagali saaga ak di ko ñàkkal fayda ak lu ne ñu di ko wax, te pourtant li muy défendre ñëpp la koy défendre. Kilifa diine yëpp war a jóg. Kenn waxu fi ci xutba wala discours lu gën a farata mbirum salafiste yi ak wahabi yoon yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi di xas sëriñ si. Am na seen ñaari site yoo xam ne Daarul Sunna ak Daarul Sunna ak Alxuraan ak Sunna, boo ci duggee des centaines de vidéos yoo xam ne ay xasida Sëriñ Tuubaa la ñu jël di ko croix di saaga, lu bon la ñu di ko wax ci dëkk bi. Te loolu yaa la direction de police de cybercriminalité mi ngi fi, ñeneen a ngi fi. Loolu doyu leen ñu xam ñan la tëj si di wala ñu jàpp ñi nga xam ñooy administrateurs yi, même suñu nekkee à l'étranger, mais Interpol ngi fi. Donc daf leen ko jarul. Bu fekkee ne nag stabilité Sénégal ñoru leen, te ñun xam nañ, nañu xam ni bu fekkente ne ñoom dañu bëgg yàq li nga xam ne mooy ci lañ judd, yaru ci, gëm ko, mu jaral leen ñu feebar, ñun danañ jaral dee. Bañatuñu ci dara lañ ci bañul, wallahi azim, bañatuñu ci dara. Wax ji moom, ñi nekk ci dëkk bi moom dana dakk, te ñi nekk ci dëkk bi danañ recenser daara yi fi ne, xool njàngale ma ñuy jàngale. Bu fekkee dëppoo wut ak njàngale majaalis yi nga xam ne moom lañ daan jàngale ci jumaa ji, danañ tëj daara ya, parce que kenn du nekk ci dëkk bi, dëkkub Serigne Touba di kër, ne kenn du jànge xasida sama daara, kenn du fa tudd Serigne Touba. Bu waxee nga ne Serigne Touba day bokkaale. Man sama doom ci daaray Xaadim Mbàkke la nekkoon, moom moo fi mooy c'est le précurseur, moom moo fi njëkk a indi wahhabisme. Sama doom fa la doon jàngee di muuroog lépp. Mais loolu baax la, amul problème. Mais bañ demee bay wax ba koy tere mu jàng xasida wala muy gëne Serigne Touba ci dëkkub Serigne Touba bi, loolu laa leen nag du hospitalité, ñàkk fayda la. Mouridisme léegi dafa mel ne dañoo ñàkk fayda. Ñu ngi woo talibé yëpp nag, leen xam ne combat bi du combat Fallou Fall, du combat Modou Diop Diop bi, du combat Serigne Amsa, combat toute la communauté mouride bi nga xam ne Serigne Touba ñor na ko la. Képp ku ko defete foofu murid nekk, juróomi murid nañ fa daje, la ci war moom ñu def ko ko. Ñun moom Touba li ci war incha Allahu taala dañ ko def nu mu gën a waree.